Production ñëw na ànd ak Moustapha Kane, Sénégal en marche. Toubacouta ndaanaan bi laay dem jëli, daal di koy boole ak feeraay. Grand combat bi mu ne Blindé laay jël, daal di koy boole ak ngeer bu zap. Entrée bi 2000 francs dong la, loge VIP mu def ko 5000 francs. Ci le 3 décembre ñu ànd ak Boguel Production jëm arène.
La ñu amoon man ak moom, ñun équipe la ñu woon. Balla, man sama bopp rek dama doon participer ci entraînement am. Su bëree benn combat, bu ñëwee, dama naan ko combat bi nga bëree defaatal tant pour cent. Des fois day dem ba damay ñëw, daa am grand mot, ñaata pour cent nga ma may? Am na benn jour Balla dafa entraîné bay laaj salle bi ban poids moo mujj nekk dernier poids. Gars yi na ko non, fii la yem.
Mais après loolu, lu bëri nee nañ loolu recommandé wul. Balla nee nañ lu mu doon yëkkati ci salle bi dafa bari woon, c'était pas recommandé.
Balla moment boobu lu muy entraîné, macha Allah. Nee naa la benn jour poids bi nga xam ne moom mooy dernier poids, daf ko yëkkati di laaj ndax amul ba ëpp. Gars yi na ko fii la poids yi yem.
Kon c'était un vraiment.
Non, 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 non. Moom ak kii nu mu tudd, moom ak Ama.
Ama Baldé.
Moom ak Ama Baldé.
Waaw.
Bon, parce que du ma wax lu nekkul quoi, man Yàllaa may dimbali.
Dëgg la.
Xam nga du ma wax lu nekkul. Moom ak Ama bokk nañu salle. Jour boobu Ama moo doon daw. Waaw, Balla di ko créer naan ko da ngay yëkkati lii far force.
Boobu Ama est-ce que préparé woon guy gi sax?
Moom ak guy gi effectivement.
Muy entraîné ak Balla.
Moom ak ñoo doon entraîné noonu salle.
Balla di ko teg lu metti.
Di ko teg lu metti. Boobu Balla en fait dama ne kii xajul si kenn. Kii li muy entraîné nii xajul si kenn.
Mais boobu est-ce que amoon na ay moniteurs yi leen doon suivre ak ay coach ak yooyu noonu?
Mais bien sûr. Amoon na benn coach bu ñu doon wax Bira. Bira sénégalais la. Mais gaayen bu nice. Xam nga, bon, dafa am ñoo xam ne nii xol yu ñu yore, macha Allah. Nit koo xam ne yow day liggéey, wàcc, soxlawul nga fay ko dara. Jël xaalisam paas. Yow boo soxlaa café wala dara sax mu jëndal la. Ba pare di la entraîner. Balla sens boobu la amoon.
Dëgg la, ndeysaan, maanaam dafa sopplu woon, dañ ko bëgg.
Effectivement.
Dañ ko bëgg, dañ ko bëgg.
Franchement, parce que tamit bon, vraiment dafa naturel tamit. Xam nga nit ku naturel la en
Mais itam ñu gis ni di gars yi dañu xaw a changer destination léegi. Mbër yu bëri yu ñëw États-Unis mën nañu ñëw toog. Mais mbëri léegi dafa mel ni ñëwatuñu États-Unis di entraîner. Ah, ñu ngi commencé wàññi comme Modou Lo nu fi doon ñëwee. Ah, Modou Lo, est-ce que mos ko gis si salle yi wala moom daal woon nekk New York?
Non, Modou Musuma ko gis.
Moom ay yeneen état
Est-ce que du woon entraîner si état yi?
Si
En fait musuma ko gis fii, ah, mu entraîner.
Dégg naa koy côté Cincinnati, mais gis nañ gars yi dañu commencé changer destination. Balla combat am ñu mujj INSEP la ko préparé wala France. Modou Lo combat am mujj dem na ci Espagne. Bien vrai que digganteem ak Ama Baldé France la nekkoon, mais digganteem ak Eumeu Sène ñëw na États-Unis. Gris Bordeaux benn yoon la fi mus a ñëw, mais yàgg na ñëwatul.
Gris.
Donc mu mel ni champion yi ñu ngi commencé di wàññi tuuti États-Unis. Lu waral loolu?
Bon, en fait sama xalaatu bopp mooy, bon, damay jël benn cas ku mel ni Wuli 2. Wuli 2, xoolal nga jógee Sénégal, gisanteeg say mbokk, lijjanti weccet ba dugg Amérique, nga ne dama bëgg a daan mbër. Est-ce que xam nga Wuli 2, man maa ko doon entraîner ci combat boobu contre ambulance. Man maa ko doon yóbbu salle, di ko entraîner. Ni ko soo soxlaa dara laaj ma. Am na benn jour salle dafa waat ne day daan ambulance. Ma ne ko yow boo daanoo ambulance man dootuma jàppal mbër. Kañ la bëriwaat?
Kon làmb jee doxul.
Kañ la, non, kañ la gëj a bëri depuis combat boobu? Moo tax buzz li ñu war a waxtaanee si làmb ji, am na foo xam ne damay ragal ne gars yi dañ koy ragal a laal, mais il faut ñu laal ko.
Mooy fan, mooy fan, mooy fan moo?
Waaw, parce que dama jàpp ne analyse bi ma def, kooku man la concerné. Bon, bu dee affaire de promoteur rek, tey bu ñu doon bind histoire làmb, Père Gaston da nga koy def tête de liste. Aziz Ndiaye, Père Gaston bi mu tegee affaire yi, dafa jël làmb yóbbu ko foo xam ne kenn xalaatu ko woon. Ñoom Nick Nicolas, ay Fallou Ndiaye, gaa yooyu yëpp. Mais buzz nañu waxante dëgg. Mbëri ñoom ñoo deful seen devoir sama bopp. Xam nga la moo tax? Écrit bu nekk du am benn 30 personnes wala 40 wala 50 personnes.
Ko yëpp.
Exemple laay jël ci Balla Gaye. Imagine toi tey Balla amoon combat, ñu fay ko 100 millions wala 80 millions. Mu jël 2 millions def ci écrit bi. Ku topp ci moom Su fayoo ko def benn 5 millions si écurie bi, keneen def benn 2 millions si écurie bi. Mais xaalis boobu yëpp bu dajalee, ñaata la war a nekk?
Dina takku.
C'est de l'argent.
Ñu def ci lan?
Waaw, ñu def si lan? Ok, léegi bu Balla di bëre wala képp kuy bëre si équipe bi, mais soxlawuñu diw bi la ñu soxla pour mu jàppale ñu, kee la ñu soxla pour mu jàppale ñu. Dañuy jël si xaalisu kees gi dem daggal nit ñi ay billets, parce que supporter bi, oto bi ngay dawal faalewu ko, kër gu rafet gi ngay dëkk faalewu ko. Xam nga lan la faale? Daf la bëgg si biir xolam, mais amul loo ko delloo. Yëkkatil benn billet nga jox ko ko. Du ñëpp nga mën a jox billet, mais ki nga xam ne ni yow yaayam, il faut mu dem marché, il faut mu dem jaayi beñe wala jaay caakri pour ñëw soog a teg añ. Kooku su bëggee dégg dëgg, fan lay jële billet?
Kon yow da nga gëm ni que tey mbër yi dañu war a génnee ci seen xaalis di financer ci seen ay combat.
Mais loolu mooy gën a doxal làmb ci.
Mais pourtant am na mbër yu koy def, yenn saa yi nga dégg mbër yu dagg seen cachet jox ko.
Non, bokkul, parce que xam la moo tax. Tey Balla, benn mbër mën na am combat biir Géejawaay, ñëw may ko 200 000 wala 100 000 wala 500 000. Su keroogee Balla, bu ñu tegoon loolu tey, Balla du jox kenn dara te du yab mbër boobu de. Parce que mbër bu weer bu fayee ko, bu ñu ko joxee cachet, day dugal si xaalisu kees gi.
Maanaam yow, man bu ma la déggee, c'est une question d'organisation dans les écuries.
Mais
pour yow, le développement de la lutte yeggul sax ci promoteur ak yéen, c'est l'organisation de l'écurie.
Exactly.
Naka la écurie bi di organiser. Peut-être sax pour xaalis boobu sax ñu tëgg ci sax ay combats yu ndaw.
Non, doo ma bàyyi li nga xaalis boobu bu demee benn un an, 2 ans. Xam nga lan la waa écurie bi di def? Ngandi boulangerie fu mel ni Géejawaay la ñuy ubbi, mbëri di fa liggéey.
Mais loolu vision la, lu yéeme nga wax, c'est-à-dire c'est le financement inclusif. Maanaam le financement inclusif, c'est de faire en sorte que ku ci nekk ci ñun les acteurs, ñu am lu ñu dagg def ko ci benn kees, wëlbatiku jël ci loolu financer ci dara.
Xam nga léegi da ngay dégg benn promoteur mu naan diw la ñuy tëgg parce que moo am mbooloo. Su keroogee kenn du wax diw la ñuy tëgg, dañuy tëgg ki nekk si écurie bi par force, parce que écurie bi am na xaalis. Bu dee feesal stade la, écurie bi am na lu mu feesale stade bi parce que am nañu fond de caisse.
Te écurie Bawol bu amoon fond de caisse bu dëgër, Wuli 2 du toog ay année te bëriwul. Booy Bawol 2 bu nekk Olympique de Ngor, bu ñu amoon fond de caisse, dañuy tëgg seen propre combat. Comme fii Mayweather nu muy tëggee ay combat am.
Mais Wally Seck, lan moo tax fu mu yóbbu ay artistes am, ay artistes am duñu daw? Da leen encadré, dëkkal fu neex, dawala oto bu rafet, demal restaurant. Boo demee extérieur, loo fay def?
Tu as déjà tout.
Ñoom seen bopp dañu war a encadrer mbër yi. Ñoom seen bopp ñoo war a organiser. Parce que da nga des fois nga dégg benn mbër bu nekk ci écurie bi ba saison bi jeex du bëre. Kooku di entraîner ci chaque jour. Mais soo bëggee dégg dëgg, ñi nekk ci kaw ñoom ñooy lekk, moom du lekk. Kooku bu amee combat léegi ne négal ma woo grand moo, négal ma woo diw, mais kooku bu leen woo ñooñu joxuñu ko dara, ñaata nit lay yóbbu? Du yóbbu nit.
Am na solo. Ah, loolu ay xalaat la yi nga xamante ne grand Mo Ndiaye soulevé na ko. Yaakaar naa yu ci mel nii dañ ko war a bàyyi xel. Aujourd'hui on a un problème d'organisation. Te dafa mel ni lu ñu jot as tuut temps bu ñu jot a def fii ci États-Unis, gis nañ ñoom organisation moom lañ mooy la base. Tout est bien organisé.
Adduna bi moo toll foofu.
Tout est bien organisé. Mais loolu, est-ce que yéen itam du seen devoir, yéen en tant que expatrié, yéen en tant que immigré yi sénégalais yu nekk bitim réew, dem ba Yàlla defal leen teraanga fii ci réew mi ngeen nekk, ngeen jël seen loxo delloowaat ko biir Sénégal tey ci ay mbir yi ngeen di créer? Alaaji Mbow, fu mu ci toll?
Waaw, bon, en fait dañuy wax saabu du fóot boppam. Moo si nekk, te am na yoo xam ne sax bëgguma si dugg, parce que dafay mel ne xam nga àddina bi léegi dafa doy waar.
Dëgg la.
Te du ma genre boo xam ne tamit damay def dara ba pare di ko wax. Mais ñi may seetaan xam nañu. Fii Amérique xam nañu. Bon, ñun si social rek la ñuy dox. Parce que est-ce que xam nga ñun lu ñuy def? Dañuy dem si benn famille boo xam ne nii problème mu ndox sax dañuy am problème mu naan. Ñu ñëw jël leen, jox leen dund un an. Ñoo leen di jox ñu lekk, jox leen ñu naan, jox leen ndox, jox leen lépp pendant un an.
Kon da nga am fondation boo xamante ni da nga ko mettre en place ci cadre social.
Ay Fondation sax du benn du ñaar.
Nu fondation bu ci gën a mag, noo ko duppee?
Defal Yàlla.
Defal Yàlla.
Def te Yàlla tax.
Def te Yàlla tax. Kon fondation boobu
Am na boo xam ne nii benn femme mi ngi fii, mi ngi may seetaan. Bon, baal ma tudd turam rek parce que amul nëbboo. Fat Fall la tudd. Bon, te lu naturel dafa am solo. Parce que dafa jógee dem Sénégal. Bon, lu ko Yàlla wërsëgale, mu dem fenn. Bu mu demee fenn di seet ay xale, jour boobu muy jooy. Gis na xale yi fa nekk amuñu papa, amuñu yaay. Toppatoo bi des. Yaramam waay muy jooy. Rek mu woo ma. Xelam nekk si kenn, mu jékki-jékki rek jël téléphone am woo ma. Dama moo mun a mu ne ma moo sama xol dafa naqari. Mu ne ko Fatou, lan la ba jàmm? Pour man sax dafa am ku décédé wala dara. Mu ne ma non, dama ñëwoon fii doon am ndimbal bi may joxe. Mais xale yi mu fekk, xaaral ma yónnee la vidéo yi. Mu yónnee ma vidéo yi. Mu ne ma ne ko waaye mais yow léegi da nga léegi jooy rek ngay def quoi, yow nga noppi. Mu ne ma ne ko léegi lii nañ tey la affaire bi di taxaw.
Kon looloo indi fondation bi.
Moom bi mu géré. Moom bi mu géré, moom mooy présidente bi. Mu wax ma mu ne ma ne ko eh, mu ne ma ne ko man chaque fin du mois yow naa la jox temps.
Ngeen taxawal, macha Allah.
Léegi dem nag ba nga xam ne nii macha Allah.
Macha
Léegi yematul foofu. Bii moo bii passé moo si mujj. Parce que bon, ñu bëri sax bëggoon ñu ñuy def di wax. Mais yaatu na daal. Te néew di doole ñu ngi si
Mais est-ce que tey communauté sénégalaise bu nekk fii mu ngi leen ciy dimbali, di leen ci fekk ci, est-ce que gars yi ñu ngi leen di jàppale ci initiative yooyu ngeen di am?
Waaw, mais Buzz, adduna bi dafa toll foo xam ne nii, comme li ma lay wax sànq rek. Si mbër yi ne ñoom dañu war a xool na ñuy doxale pour jéem a avancer. Loolu laa lay waxaat. Parce que Buzz, milliardaire booy xool lu mu yore doo ko jëndal café. Milliardaire bi, booy xool ay milliards am doo ko jëndal café. Te kooku warul la gën a mën a gore. Waaw, bu la jëndalee café tey, suba war nga ko war na ko eh, say milliards sama yoon nekku si, dag ma jëndal, dama lay jëndal.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, kon lu ñu fu ñu mënti nekk rek war nañu
Maanaam des, maanaam fii daal jàppalante bi des na.
Waaw, di demalante suñu bopp.
Macha Allah.
Di demalante suñu bopp. Bon, am na foo xam ne sax bëgguma ko laal, mais su ma la ko laaloon. Waa association, xam nga association moo ëpp doole fii Amérique.
Dëgg la.
Mais man bu ma ñëwee si dëkk bi, ñuy liggéey ñun, di ñafe, di dóor dàqe. Am na loo xam ne dañ ko demoon ba dañ ko créé. Xam nga lu ñu créé woon? Dañu créé suñu benn genre groupe. Ne chaque semaine, kenn ku nekk joxe 5 dollars. Comme li ma lay wax si idée mbëri. Gars yi na ma acca. Ñu taxawal ko.
Ay gestes yu symbolique la, 5 dollars.
Mais ñu dem ba, mais dem ba xaalis bi nekk ngan di weccet. Chaque fin du mois kenn ku nekk joxe 20 dollars. Chaque semaine 5 dollars, chaque fin du mois kenn ku nekk 20 dollars. Ñu ne moo ma ne leen ki gën a tuuti si groupe bi moo koy téye. Booy bi fi gën a ndaw, moom mooy téye xaalis bi. Kooku géré ko jub bi mu jub. Maa ngi koy sali au passage, muy Pape Diba. Xool nga téye xaalis, téye xaalis mu neexee. Daf mujj ne eh, woote réunion, mu ne xaalis bi mi ngi nii. Dama bëgg ngeen aw ma, su ngeen ma awul damay bàyyi. Kon nga xam nga loolu dafa sérieux. Suñu kees boobu dama ma ëpp keesu association des Sénégalais xaalis. Billaahi wallaahi. Ñoom après buñ doon def ay débat, dañuy jël exemple si ñun. Waa tali bi, gars yu bëri jom, gars yu am valeur. Yandaa xam na si dara.
Macha Allah.
Bu mu ñëwee fa la doore.
Ndeysaan, loolu ngeen doon jël di ci jàppale ay nit yu soog a ñëw fii États-Unis, am ay jafe-jafe.
Mais nit am na fi problème. Soo demee si avocat, soo demee si association pour ñu génne 5000 dollars wala 10 000 dollars pour défendre ko, du yomb.
Wala rapatrier ay corps.
Waaw, léegi nag yow, ñun am nañu suñu xaalisu kees. Dañu dem jël suñu avocat mu défendre ko.
Macha Allah, macha Allah. Fi ma bëgg a tëjee yow nag, bon, am na après dina am beneen question, peut-être yeneen question yu may tëjee. Fi ma bëggee tëjee ak yow ci waxtaan bi ñuy waxtaan ni côté États-Unis ak ni ñuy dundee, moom mooy ñiy jóge Brésil temps yi dafa bari. Ñu bëri nag di ñëw nekk ci ay jafe-jafe. Noo gisee situation boobu? Est-ce que d'accord nga ci? Parce que am na ñu bëri dañuy nekk Sénégal, gisuñ lu dul voyager, gisuñ lu dul dem. Mu am ñuy nekk fi parfois naan leen toog leen. Fii metti na. Mu nekk benn débat naan ah, bu fekkoon fii metti, lu tax doo ñibbisi? Te wax dëgg Yàlla, fii lu mu metti metti, dafa mel ni foofoo ko gën a metti. Donc tey jàngat loolu, ban jàngat nga ci def? Lan ngay conseil jeunes yi nekk Sénégal? Lan ngay conseil ñuy jël yoonu Brésil bi? Ak lan ngay wax ñuy xas ba yegg si?
Waaw, cas bu doy waar la, Buzz. Parce que man am naa si benn expérience. Parce que sama dernière vacance Sénégal, sama frère Papaam ak sam papa ñu may seetaan, ñoo bokk ndey ak baay. Bon, dama ñëw, mu ne ma dafa soxla wecc, dafa bëgg a voyager. Mu ne ko: "Ñaata nga soxla?" Mu ne ma temps. Mu ne ko: "Waaw, mais temps bi moom bëriwul de. Nan nga si mën?" Mu ne ma: "Si occasion la, parce que lii ak lii dama war a jaar Maroc." Affaire yooyu boobu kooku bokk na si ñi njëkk a dem si affaire yooyu. Mu ne ko: "Waaye loolu du ma ko guddeel. Moment bi yoruma weccet, suba nañ tase BHS." Ñu tase, ma yëkkati weccet jox ko. Nekkate booy bi si affaire yi la jaar si yoon bi. Moom mu njëkk a jàngal àddina bi si affaire yooyu. Parce que dañu toog gàlle. Waaye toog ay une semaine, 2 semaines, kenn déggu ko. Gars yi jaaxle. Ñu woo mu ne leen: "Mais Baba warul def 2 jours si yoon bi. Man Baba, man maa ko jox xaalis." Si laa xamee ne gàlle si laa leen waxee ne: "Mais Baba, man maa ko jox temps." Ñu ne ma: "Non, non." Baba, ñu ne ma ba léegi dégguñ ko. Yàlla def, Yàlla def, xam nga tey jantal booy la. Maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu au passage. Booy bu am jom, booy bu am fula, am ngor tamit. Xam nga mu jot ko ne ko: "Amee Baba, yow baa jàmm affaire yooyu?" Mu ne ma: "Grand, maa ngi jégalu de, bëgguma la woon fen, mais nii laa def nii." Mu ne ko: "Non Baba, teg ko na nga risque boobu nga jël nag, mais lu tax lii affaire yooyu?" Mu ne ma: "Grand," mu ne ma, "li ma gis si yoon bi moom, bul ma ko sax laaj." Mu ne ma: "Li ma gis si yoon bi," mu ne ma, bu ma bul ma ko sax laaj, bul ma ko laaj, parce que doy na waar, doy waar boo xam ne su ma la ko doon wax, su ma la ko waxee rek beneen affaire la. Kon nga xam ne kon yoon bi non doy na waar, doy na waar, doy waar boo xam ne nii bon metti na daal. Te tamit buzz dëgg neexul, mais booy dañu sonn. Yeewu si kër gi, sa yaay il faut mu dem jaay ba pare, weccit bi ruus si njaay bi, mu soog a ñëw teg jën. Nga nekk góor Yàlla, mënuloo dara, da ngay def benn geste bu ndaw rek, sa yaay bët yi taa. Kooku boo amul sang-froid trop, dem nga def leneen loo warul def. Te xam nga góor góor la tamit quoi, xam nga.
Am na solo, am na solo.
Waaw. Vraiment tamit, vraiment di leen wax ne daan bon, en fait bon, man duma ko conseiller kenn.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, loo xam ne yow danga koy jaayante ndax risque, non, man duma ko conseiller kenn.
Dëgg la, macha Allah, macha Allah.
Waaw, vraiment.
Am na solo, am na solo. Yaakaar naa ni ay mesures la. Yëpp yu bëri war nañ ci bàyyi xel daal.
Voilà, mi ngi noonu.
Yàlla, il faut mesurer le pour et le contre. Mais bëgg naa tamit nga wax ma ci li nga dund ci say fondation yi nga mettre en place ci cadre social, macha Allah. Hein, lan moo la ci gën a marqué?
Ah Buzz, posé nga ma question boo xam ne kenn mosuma ko posé. Mais en fait bon, pour la première fois moom, il faut me répondre la. Question bu pertinent la nag, mais vraiment il faut me répondre la. Bon, li ma def li ma gën a neex, du fii laa ko defee, du suma papa laa ko defal, du suma yaay laa ko defal, du suma jabar bu may sëyal laa ko defal, mais jàmbur laa ko defal. Parce que dafa am benn année ma dem vacances Sénégal, taal sama oto dem casino Bali rek, boy, affaire de boy town yooyu. Bon, bu ma ñëwee dugg si boîte bi, xale yi di def nii gauche droite, affaire yooyu. Ma toog si biir boîte bi, gis benn xale bu téye gémmañ gi def nii. Mu ne: "Waaw, casino ñuy déconné, xale yi di naaw, kii téye gémmiñam mel ni ku waaru." Fekk booy ñu ngi ñëw sama wet, affaire yooyu, kërëb kërëb. Ma ignoré leen, ne nagal ma dem si xale bi, ñëw fëgg ba mbagg yi quoi, mu mel ni ku tiit. Ah grand, affaire yi. Mu ne ko: "Waa, mais yow lan la? Ba jàmm, da nga feebar wala affaire yi?" Mu ne ma: "Non, man kañ grand, li ma gis xaw ma ko." Mu ne ma: "Li nga gis li?" Mu ne ma: "Non, man xaw ma ne lii am na Sénégal." Rek ma xam ne xale bi dañ ko détourné. Ma ne ko: "La, mais lu tax? Mais lu fii lan la? Fii casino la, boîte la." Mu ne ma: "Non." Ma ne ko: "Eh," mu ne ko: "Man cigarette sax duma ko tux, te dama ñëw déconné baal, déconné, taal sama oto dem ñibbi. Lan la rek?" Quatre cousine am ñëw, te ay cousine am lañu.
Mi ngi may seetaan xale bi. Mu ñëwee, cousine bi ñëw di wax ak moom rek, dal sama kaw. Eh, kii ku bees tàq la, boo ko yóbbu dañuy jox temps. Xale bi nar a wax rek, cousine bi dóor ko mbéj. Waaye xale bi mel ni ku mel ni beneen monde la nekk. Bon, comme boy town la, ma aji booy bi ajul, mais dama ne kii dañ ko bëgg a saraxee. Booy na ma dig ma jox temps, ma ne leen ok, ma waxaale ak ñoom. Léegi dama ko bëgg a yóbbu, booy na ma temps nga ñuy jox, ma jox booy temps, jox leen xaalis. Xam nga dañuy def ne dama yóbbu xale bi. Mu ne booy fan nga dëkk, mu expliqué ma, ma jël taal suma oto yóbbu ko seen kër. Ma yeewu, booy bi di ma kuul, di ma woo, di ma woo. Ma yeewu gis tonu message. Mu ne ma lii rek, mu ne ma naka ma jox la sama suñu waa kër, dañuy def noonu yow jinne nga wala affaire yooyu. Ma ne leen jinne? Non, man du ma jinne. Lu tax nga wax loolu? Ma ne leen non. Tantaam di wax ak man, ma ne ko non, mais maman dafa mel ni ma fekkoon sama sœur démb rek. Léegi yow fan nga dëkk? Mu wax ma fu mu dëkk rek, ma dem foofu. Mais Beuz, ma ñëw heure añ jot, xale bi bëgg ma génne, bëggul ma fekkee heure añ quoi. Non, ceebu keccax lañ. Ma ne ko eh, man damay sukk dank si ceebu keccax bi. Ceebu keccax sama plat la. Mun na mën ma ko eh, mun naa, ma ne ko fii laay añee. Mu def caaxaan, ma def dëgg. Mais Beuz, añ bi ñëw ñëw, ñu jóge si man mënul ñëwaat. Añ boo xam ne nii, ceebu keccax boo xam ne nii, non, doy na waar.
Dans des situations difficiles la nekkee woon.
Billaahi wallaahi Taalaahi wallaahi azim. Xam nga boobu mooy sama deuxième jour ma koy gis bi ñu tasee boîte ak boobu. Troisième jour, ki may wax nii xam na, maa ngi ko ma ne ko léegi fekk ma place yu El Hadj Gueye la am boutique Sénégal. Bu ñëwee ba HLM, am na benn copain bu sama copain la, El Hadj Gueye la tudd, jabaram tudd Laama, prêt à porter la yor. Mu ne ko fekk ma foofu, mu fekk ma foofu. Mu ne ko El Hadj, mu ne ko joxal ma ko ñaari tubéy, ñaari robe, defal ko benn variété. Comprendre nu ko am. Mu ne ma non, yow daan yow est-ce que du ma ne ko waaye jinne si la mu nekkoon jinne naa ñëw si kër ñuy waxtaan Mu ne ma non, affaire yooyu.
Boobu affaire bi da ko jaaxal.
Mu ne ko non, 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 du ma jinne, parce que xam naa ni jour boobu boo moytu laa koy mujjee gis, parce que le lendemain boobu laa war a ñëwaat fii États-Unis. Xam nga muy 3 jours ba fi may waxee nii laa ko mujjee gis. Ma ñëw, bi ma ñëwee ma woo ko téléphone, mu ne ma i affaire yooyu kërëb kërëb. Ma ne ko eh non, ma ne ko mais man bi may ñëw Sénégal tàgguwuma la, bu may ñibbi lu tax ma lay tàggu? Dama ñibbiwu ma, deman fii laa dëkk Sénégal. Yow man dama la wax dama la nopp. Mu ne ma déedéet. Waaw, ma ne ko lu ñu seq jàmm ak salaam. Mu ne ma ne ko loolu laay continuer nag. Beuz, billaahi wallaahi wataalaahi ak sama aqulaay taalaa, chaque fin du mois ma doon yónnee seen waa kër 100 000 francs chaque fin du mois. Ma ne ko eh, mu ne ma ne ko dépense bi jeex na, yéen bu añ jotatee da ngeen di añ, bu reer jotatee ngeen di reer. Chaque fin du mois ma yónnee seen famille 100 000 francs. Di noonu, di noonu, di noonu, ñafe pour mu ñëw fii, affaire bi dëgër. Ndeysaan, sama benn mara maa ngi koy saluer au passage, Mbàkke Mbàkke la. Mara bi yóbbul ma ko Londres. Beuz, kooku tey dem ba tabaxal seen yëpp, xam nga, dem Londres am jom, tabaxal yaayam kër. Affaire boobu moo ma gën a neex suma àddina.
Macha Allah, macha Allah.
Loolu moo ma gën a neex suma life quoi.
Yaakaar naa ni lu baax des fois faaw ñu koy wax pour ñu bëri di ci jàng, parce que amaana am na ñu nekk ci situation yu mel nii te defuñu li nga def. Amaana xale boobu, comme ni nga ko waxee, bleu la woon. Waaw, ngaaka la woon boo xamante ne amaana am na ni mu doon, ni nga doon doxalee yow mi nekkoon first day am, yàqu na ba faaw.
Wallaahi.
Mais am na ni nga doxalee tey defaru na ba faaw. Donc ñun ñëpp war nañ jël expérience yu baax yu mel ni dañ ko war di ko partager, ay expérience la yoo xamante ne pour ñun ñëpp ñu ciy bàyyi xel, di ci góorgóorlu, incha Allahu rabbi. Mais Alaaji moo wax dëgg Yàlla, waxtaan bi neex na lool, sama xol sedd na, kontaan naa. Wax dëgg Yàlla, sa expérience bi nga am nag, ñu ngi lay ñaan pour nga koy gën a partager ak Sénégalais yi, mu bañ a yem fii. Waaw, ñu koy def ay topic.
Amul benn
Ah, kay topic, ah, nañ ko def ay sujet. Wax dëgg Yàlla, di ci waxtaan bu baax a baax pour gars yi di ci mun di jëriñoo. Lan ngay tàggatoo mbokk yi ñi xamante ni ñooñu doon seetaan ci luttetv.com?
Waaw.
Lan ngay tàggatoo waa Sénégal?
Waaw, mais
Mais nag teranga yi bëri na, parce que xeetu raisin yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñun, ah, Lamine Seck. Yow da nga doon interview foofu, dem nga kër Balla Gaye 2, kër Gris Bordeaux, kër Modou Lo, kenn tegal la ay fruits. Man fruits yu ñu ma tegal nii déjà, fruits boo gisee xam ni fruits yu suur la.
Am na sama benn sister.
Ak boisson yu baax.
Loolu lañ may wax, Fama Seck ak Rama. Dañ naan suma soxna, mais moo fan lay jëlee ay raisin? Te ñoom si dëkk bi la ñu dëkk de. May leen raisin bi dama koy wër.
Macha Allah.
Non mais Beuz, waaw, mais di la remercier parce que man li may dund dafay naturel. Yow bi ma lay gis boobu xaw ma woon sax Liiru, xaw ma tamit Ketchup, xaw ma ñoom Lamine. Boobu maa ngi lay gisee si Nick Nicolas. Nga créé pay-per-view bi ngay def.
Di liggéey ak moom, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ma ne kii jeune la. Ba pare créé lii. Est-ce que lii dina dem? Après ma def benn analyse, ma ne non, kii day dem. Ñu toog quelque temps. Loolu dem na moom, kenn waxatu ko. Mais nga xool ki nga xam ne nii Lamine bi muy ñëw, bi nga koy encadré, ñaata âge la waroon am?
Waaw.
Mu nekk xale. Parce que moment boobu tamit, bon, da nga ne may man xale laa. Ñëw créer benn affaire. Lii xale laay jox mu nekk si bopp bi.
Macha Allah.
Loolu c'est extraordinaire.
Sant Yàlla.
Te ñun noonu la ñu mën a def pour avancer, pour développer.
Dëgg la. Sant am na.
Kon Beuz, lii rek wane na ko.
Sant am.
Su la neexoon hôtel bi nga dal nga nekk foofu di def say lundi mardi, sol lu rafet, dem Times Square loolu. Mais bi nga ñëwee ba léegi, ku xool sa bëti sax xam ne nelawuloo. Kon yow du question Sénégal, mais monde bi ñoo la soxla.
Sant Yàlla.
Parce que li nekk sa bopp, peut-être que lépp mënooguloo ko génnee. Mais Beuz bu ko ragal teg si kaw table bi.
Incha Allah, incha Allah.
Parce que Beuz, naa la xamul benn affaire. Est-ce que xam nga ñaari mbër mën nañu tëgg seen bopp? Yow boo si jàppee, mbër yi mën nañu bëree. Beuz, imagine toi nga dem jël ñaari manager, amuñu promoteur bu leen tëgg. Mais da ngeen di waxtaan. Amuloo 10 millions yoo jox mu kee mu téye, amuloo beneen 10 millions boo jox kee mu téye. Mais yaa ngi si benn 500 000. Kee mi ngi ak 500 000. Lijjanti leen benn affaire bi ngeen dem teg ko CNG. Ñaari promoteurs yi waxtaan seen biir. Ñu wut ñaari avocat. Yow nga nekk si digg bi ne leen léegi nii lay demee, dañ leen tëgg combat bi. Buñ ko tëggee nii ak nii ak nii lay demee. Bénéfice bi ñu génne suñuy ticket, génne suñuy lii, digg bi nii ak nii, li si des ñaari mbër yi ñoo koy moom. Su keroogee ñaari mbër yi li ñuy am, promoteur bi sax du leen ko fay.
Borom xel nga mooy wax, ndax ay waxtaanu suuf lay génne fu mu toll nii te fekkeewul. Macha Allah.
Non mais Beuz, Dama la ko ñaan, taxawal si loolu.
Sant Yàlla. Incha Allah, Yàlla baax.
Waaw, pour conclure.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu sama copain, sama xarit, sama kóllëre.
Dëgg la.
Ku bëri kóllëre la, ku am teraanga la. Parce que teraanga du alal. Teraanga du question alal.
Dëgg la.
Mais kóllëre dafa bokk si teraanga.
Dëgg la.
Te Liiru daf ko am si man, comme ni mu ko amee si waa Géejuwaay.
Macha Allah.
Ketchup, gis nga moom tamit pareillement. Loo wax mu ne grand moo Njaay. Ketchup, MMA bu ñu ko fayee en xaalisam, fii la ko indi si kër gi, tàllal enveloppe bi. Bi muy dem, ma koy jox xaalis. Mu ne ma mais grand, man enveloppe bu xaalis laa yore di. Mu ne ko bu doon loolu la, milliardaire kenn du ko jëndal café, muy reetaan.
Dëgg la.
Waaw, sa frère Lamine.
Dëgg la.
Maa ngi koy remercier.
Macha Allah.
Lamine, moment bi nii yow man ak moom dañu close.
Dëgg la.
Loo lu mu tourné daf ma koy yónnee.
Ndeysaan, sant Yàlla.
Guy gi bu duggee si dëkk bi, day dugg si na mu grand moo ñëw naa. Ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñëpp gisuma leen.
Macha Allah.
Waaw, di gërëm Sénégal yëpp, di gërëm nag sama bras droit, muy Pain, nga xam ne suma lépp moo ko yore Sénégal.
Macha Allah.
Waaw, kooku nga xam ne nii, bon, en fait ragaluma dara, moo tax mu gën a am fit.
Ndeysaan.
Maa ngi koy gërëm di ko sant. Xale la, am na jom, am ngor, am teraanga.
Macha
Bu ko neexoon mu sàcc ma bu yàgg wala mu triandé ma bu yàgg te duma si man dara. Kon Pain, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant. Vraiment aw ma sa fay. Di gërëm nag sama jabar.
Macha Allah. Ah, damay dégg ñu naan moo Njaay chéri mat la.
Waaw, mais parce que grande dame la. Comme dama koy wax gars yi ñuy reetaan. Nee naa leen moom mooy lama, moom mooy caka. Waaw, lama caka laa koy tudde des fois.
Ndeysaan.
Lama la, caka la.
Ndeysaan.
Waaw, koo xam ne nii Beuz, waxuma rek sama bopp, mais xoolal ñiy dugg si biir kër gi. Xoolal ñi fiy lekk si, xoolal ñi fiy naane si. Te boo ñëwee dafay mel ni moo toog.
Dëgg la.
Lu mu la ñu lan nga bëgg a añee, lan nga bëgg a reere, bébé kii lan laa koy toggal.
Ndeysaan.
Xam nga loolu c'est extraordinaire, te Amérique kenn amul jot.
Kenn amul jot, dëgg la.
Moo tax Barki Demoo Njaay la ubbi fii restaurant. Ma ne ko ah, yaa ko doon joxe de.
Macha Allah.
Kon soo ko ubbee da nga ko war a ubbi.
Macha Allah.
Président di gërëm àdduna bi yëpp.
Nu restaurant bi tudd?
Ah.
Nu restaurant bi?
Madou.
Madou.
Waaw.
Manu.
Waaw, Madou.
Madou fan la nekk exactement?
Mu ngi nii si corner bi, 122.
122, adresse bi.
Waaw, ak 7 Avenue.
122 ak 7.
Dinaa la yónnee kii bi.
Incha Allah.
Sa WhatsApp.
Ñu jàllale ko
di gërëm sama sœur yeeg ñëpp, ñoom Fama Seck, Diarra Diop.
Macha Allah.
Ñoom Ramasi.
Dëgg la.
Bàyyiwuma kenn quoi, ñoom Binet, ñëpp daal.
Kon gars yi nañu àndandoo après dem ci restaurant bi, ñu dugal ko, ah. Ñu dugal maanaam ñëpp ñuy Sénégalais fii ci États-Unis, dee leen dugg ci restaurant bi, dee leen dem ci restaurant bi.
Non, mënul ñàkk. Mado.
Ngeen di xéwalu, macha Allah. Mais kontaan nañ. Kontaan nañ, kontaan nañ, parce que wax dëgg Yàlla waxtaan bi neex na te riche na te am na solo, ndax ku fekkee moo doon wax ak ñun. Ku am expérience moo doon wax ak ñun. Ki nga xamante ne soxorul ci xam-xam bu mu yor la. Yaatu na, macha Allah. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko bégg ci dalal bi, parce que comme ni nga ko waxee, États-Unis fii kenn amul jot. Mais boobu ba léegi ñu ngi def lu baax. Man itam maa ngi gërëm ñëpp ñi nga xamante ni fii wax dëgg Yàlla ñu ngi ñuy dalal ci États-Unis bi. Di gërëm bu baax Ndeye Diallo, chéri Big Pato, macha Allah. Jërëjëf.
Merci mon frère.
Macha Allah, sant Yàlla.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci mon frère. Merci.
Mbokk yi, Bëggeel Production ñëw na ànd ak Moustapha Kane, Sénégal en marche. Toubacouta ndaanaan bi laay dem jëli, daal di koy boole ak Feeraay. Grand combat bi mu ne Blindé laay jël, daal di koy boole ak Ngeer bu Zap. Entrée bi 2000 francs dong la, loge VIP mu def ko 5000 francs. Ci le 3 décembre ñu ànd ak Bëggeel Production jëm arène nationale.